Xam naa comme niñ ko yëgale woon démb rek, muy suñu émission boobu noonu, muy ganuk daara ji, te nu nar ci ànd ak Serigne Salih Dione. Xam naa moom la ñuy door incha allah, di sàkku ci mbokk yëpp rek ñu ànd ak teewlu te bàyyi ko xel te topp ko yoot. Xam naa dañuy dalal bu baax a baax Serigne Salih, su fekkente ne mu ngi dégg suñu kàddu mu yëglu, am naa ñu dugg ci liggéey bi incha allah.
Auzu billahi bismillah inna waliyallah alhamdulillahi wasalaamaani ala rasulillahi wa mawala. Jërëjëf Sëriñ Tuuba Ahmadul Muntaxa fi ak téwér. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa daaira al iradatu wal xidma, di leen ziar bu baax a baax ak képp kuy dégg suñu kàddu rek. Sëñ Daawda, ñu ngi ñëw ànd ak yéen ci jotaay bi incha allah. Ginnaaw buñ nuyoo mbokk yeeg yëpp rek, di leen ziar bu baax a baax.
Bismillah min jadid, ñu ngi yéglu bu baax tey tuub ginnaaw bi ñu sàkkoog teewlu ci mbooloom mi, daal di dalal gan gi nga xamante ne lañuy dalal muy Serigne Salih. Waaye day mel ni toog nañu diir, xawoon na def teeg ngir jafe-jafe connexion beeg demee noonu, mais ñu ciy tuub bu baax a baax a baax. Kon Serigne Salih, gannaaw bi nga nuyoo mbokk yi, ñu lay nuyu di la fay. Xam naa heure baa ngi dem, ñu ngi waroon na tàmbali 20h30, waaye ci am ndog ak jafe-jafe réseau beeg ci demee noonu moo tax xaw naa guddi lool. Xam naa première question bi ngay jëkk a laaj rek mooy bu ñu mën a xam kan mooy Serigne Salih Dione ci ak tënk, maanaam fan la dëkk, ñan ñu ay waajuram ak fan la ganee àdduna.
Waaw, Sëñ Daawda, ñu leen di nuyu waat, di leen ziar bu baax a baax. Waaye comme noonu nga ko waxee, jéglu mbooloo bu baax ci yéex a tàmbali bi, am na yitte la woon. Bu ko defee Saliou Dione moom mooy ndongo li ñëpp xam rek, di jàngalekat fi mu nekk nii. Waaw, gane àddina Touba Refane ci les années 90 yi, ci waajuru góor woo xam ne ñu koy tuddee Alxaaji Jibril Jonn, waaye soxna Seynabu Fay doon waajuram bu jigéen. Loolu daal yaakaar naa mën nañ ko tënk, dëkk fii ci Touba Refane, mën nañ ko tënk ci laaj bu njëkk bi. Waaw, Sëñ Daawda, ñu ngi leen di ziaraat bu baax. Waaw, ci wàllum njàng mi xam naa damay ñëw ci fi ma dale jàng, avancé ci tuuti pour nga mën a gën a kii daal. Waaw, ndax comme xaw na guddeeg yooyu, nu ñu fexe résumé ak yooyu. Mu ngi tàmbalee jàng ci école Sëñ Murtala yi Al Azhar fii ci Touba Refane, école boo xam ne al ustaas Abdullahi Fay moo ko taxawal ci ba tey année 90 yi rek laa tàmbalee jàng. Normalement ay vers 96, 97 côté yooyu laa tàmbali, te ci laa dugg école. Waaw, à peu près rek, parce que xamatuma kañ la woon. Waaw, commencé jàng, def primaire ba amee fi certificat. Waaw, certificat boobu normalement ay vers 2003, 2004 du ko sori. Waaw, ci laa defee nag Sixième même ci école bi, après classe yi foofu la yemoon. Ma war a génn nag dem jàngi feneen pour continuer jéema def BFEM ak bac ak yooyu noonu. Ok, waaw, suñ Daawda, jërëjëf. Xam naa wàllum jàng mi pour continuer ci ginnaaw ma amee certificat def sixième, muy ñu koy wax awal i'daad yi, marxala i'daadiya bi maa ngi ko yeggalee, ñu koy wax ci en français CEM pour li ñu bari gën a xam. Maa ngi defee CEM ak lycée yëpp rek ci Al Azhar bu Tuuba Ndaam, te ñu ko gën ko xamee ci Ndaam. Waaw, mooy centre bi gën a mag bi nga xam ne mooy ndey centre yi aju ci Al Azhar yëpp. Foofu lañ yeggalee dem Touba 2003, 2004, xawma 2004, 2005. Waaw, continuer foofu ba 2011 ci lañ am bac. Waaw, daal di noppi ci njàng mi. Avant 2011 boobu tamit ak après 2011 yëpp jot nañu def ay candidat libre yoo xam ne yeneen examen la pour bac rek ba tey, muy ñett yu bokkul ak bac boobu nga xam ne moom lañ def ci Al Azhar biñ doon jànge. Ba ci jiitu mooy 2010, dem nañ def candidat libre bac Ittihad al Madaris al Arabia, ñu ko doon wax SECAS, am ko macha Allah ci mention bien. 2011 bi nga xam ne ci lañ war a defee bac pour ressorti, pour génn ci école bi Al Azhar, mën a dugg ci leneen. 2011 boobu, 3 mois avant, defaat nañu candidat libre bagu Soudan bi mu daan amee Dakar, Institut islamique. Waa Soudan daa fi ñëw di ko fi amal. Lu bac bu siiwoon lool, ndax boobu booleeguñu woon bac yi, bagu état bi, li ñuy wax bagu état bi amagul woon. Moo tax boo bëggaan, boo nekkoon ci njàng mi, bac bu ne mën nga ko am. Waaw, boo farloo. Ñu defee bagu Soudan bi moom itam ñu jàll ko ci moyenne 74%. Boobu moyenne lay génne rek, amul mention, mais pourcentage bi lay joxe. Waaw, nga xam ne daal boo ko doon taqdir, man nga ne jayid wala jayid jiddan, bien wala très bien. Ah, loolu bi mu jàllee, biñ demee, waaw, 2011 bi ñu amee bagu Al Azhar bi tamit, boobu comme noonu nga ko waxe rek, xalaatoon nañ génn. Waaw, xalaatoon nañ génn ba jot a def université bu Pire bi, jotoon nañ ci def ay tentative pour dem jàng ji fa, mais mujjul am suite. Université Jamia al Islamiyya bi Madinatul Munawwara tamit bi nekk Madina, boobu tamit jotoon nañu def concours bi ñu daan def, musabaqa bi ci École normale supérieure. Waaw, nga am naari ñaa daan ñëw di ko def foofu. Boobu tamit biñ ko defee, man dama demoon def ko noonu rek, mais amul woon suite tamit, toppuma ko ginnaaw gi, xamatuma ci résultat yeeg yooyu dara daal. Moo tax ba fi mu nekk nii xaw ma loolu fu mu mujj. Ah, xëy na tamit bokk na ci li taxoon bàyyi duñ topp maanaam kii yooyu. Dafa mel ni suñu waajur ñu toogoon fi moo ko gënal. Waaw, toog fi moo ko gënal génn. Waaw, ndax moom joxoon nañu digalul génn sax bi mu xamee ne bëgg nañ ko, waaye daf ma waxoon ne ma tey ngaa dem jàngale ji. Waaw, nga xam ne taxaw na pour jàppale ñu ci yëpp. Waaw, waaye ginnaaw bi daal ñu ne nañ kii rek, réew mi tamit mënees na fay jàng. Waaw, ci même 2011 boobu ci lañu def concours fee ci ja fi ñuy wax Jamia Mustafa al Alamiya, iranien yi def ko fee ci Mermoz, Biñ defee concours bi boobu ñu ngi nekkoon ay cent quelques personnes. Biñ ko defee ay 21 ñoo jàll, ñun ñu bokkoon ca. Waaw, commencé di jàng foofu, mais 2 semaines laa fa jàng, daal di bàyyi, ndax ñoom dafa mel ni daaw la ñuy gën a def bu ma seetloo ni jàngale, te man xam-xam rek moo ma taxoon a jóg, xam-xam ak diplôme yi tamit. Bu ko defee, bi ma defee foofu 2 semaines, ci lañ ma woo ci Al Azhar bu ndaam bi ma génne woon, affecté ma Louga ci sëñ Mahmadan Mbàkke bu Seex Maamul Murtala. Sëñ Mahmadan yebal ma fu ñuy wax Colom Fall, fi laa njëkk jàngale, fi laa njëkk yore kere di jàngale. Waaw, dëkk bu ñuy wax Colom Fall ci côté Kébémer, sorewul ak Kébémer, yoonu Touba wi. Ah, loolu lépp maa ngi ci njàng mi ba léegi rek, ndax dafa xaw a jaxasoo tamit ak parcours jàngale mi. Xam naa di nga ci ñëw, mais lii bu ko defee ma bañ ci jaaraat buñ ci yegg see. Bi ñu jàngalee foofu benn at, ci lañ toxu ci école bu nekk Mbengeen, Al Azhar bu Mbengeen, jàngale fa benn at ak xaaj. Ci lañ amee concours élève maître, mooy crème bi nga xam ne moom la ñuy kii ren ji nii, moom la ñu yëgle ne commencé na pour ñu kii, waaye mu ngi war a commencé bopp. Ci loolu bi ñu jàllee bay def formation Thiès ci at moomu 2015, ci lañ def bagu état bi, lii ñuy wax bagu état bi, muy bag bi nga xam ne école arabe yëpp ñoo ko bokk te état bi reconnaître ko. Waaw, ñu def ko jàll mention assez bien. Waaw, nekk quatrième du centre Thiès foofu noonu ci école bi ñu nekkoon. Xaw ma Malick Kayre la, jàppatuma turu école bi nu mu demeeti, Malick Kayre Diaw, xaw ma Jibril Diaw, foofu lañ defe woon centre boobu. Waaw, ñu jàll ko moom itam, nga xam ne ci lañ amee orientation université Cheikh Anta Diop ci 2015 boobu même. Ñu tàmbali ci nag jàng foofu ba am licence, ba fi mu nekk nii ñu ngi ci deuxième année master 2. Waaw, def suñ recherche ak yooyu di war a def soutenance. Foofu daal lañ jaar ci njàng mi. Boo ci dollee nag yeneen yi nga xam ne njàngum kii la woon rek, njàngum majalis, loolu tamit jàng nañ ci lu xaw a yaatu. Dem Touba, loolu nag benn vacance la rek, kër sëñ Souhaïbou bu ñu jàng fa majalis ci jàkka ju ji ci biir kër gi noonu. Def nañ fa benn vacance, ay daanaka 3 mois ci lay war a toll. Naka noonu tamit daanañ jàng majalis ci ndaam ge ñu nekkoon ca école ba, ci ñi nga xam ne ñooñu sut ay àlluwa, daa ko jàng ci yeneeni personne, mel ni Serigne Jibril Jonn mu ngi ci daara ji, jàngal nañ ci lu yaatu, yàlla na ko Yàlla fay moom itam fay jëpp. Ñu Abdourahman itam jàng nañ ci moom lu bari ci en distance, ci CD yeeg yooyu noonu. Loolu daal ci tënk mooy parcours njàng mi, moom la doon agun bokk. Jërëjëf sëñ Daouda. Waaw sëñ Daouda, waaw, bi ma amee concours 2014, def formation 2014 2015, ci la am orientation, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu amoon sens ñàkk sori, am orientation Mbour 2, waaw, Iden Mbour 2. Maanaam sax bi ma ko gisee ñu affiché ko bind ci Mbour 2, dama foogote Mbour 2 bi nekk Thiès la. Ne ah, man de daa mel ni gën naa cee dal nag, Thiès lañ ma affecté. Ndeke boobu Mbour 2 Iden ba la ñuy wax, parce que boo demee Mbour dafa am Iden Mbour 1, am Iden Mbour 2. Ñu ne ah, alhamdulilah, ba tey soriwut, ndax Mbour moom mettiwul daal. Waaw, ci la demee Mbour. Buñ demee foofu, Oustaz Youssouf Thiaw am nañu ko xam fii, mas na fay jàngale ci Al Azhar bi. Waaw, moom ak sama menn mbokku élève bu dëkk Ngaay, mbokku jàngalekat bokk, ak keneen koo xam ne mu ngi dëkk Thiès. Ñun ñeent lañu boole woon yóbbu ñu Mbour 2. Biñ demee ñu tasaaruñ ci gox bi noonu, man ñu yóbbu ma fu ñuy wax Ngéej, Ngéej boog Ngéej. Waaw, ci Village yi wër Njaga Ñaaw la, Njaga Ñaaw. Foofa mooy sama premier poste ci état bi. Ma jàngale ci primaire bi foofu 2015 ba 2020. Waaw, xam ne 2018 bi ci laa defoon ci biir école bi moom bu doon ci laa defee examen pratique pour am CAP, ci laa amee sama CAP, dal di jóge foofu 2020, jàll ci kii mouvement national bi, ñëw Kaba. Bi ma ñëwee Kaba, jàngale fa men at, dal di fay jógewaat def permitir ak sama mbokk mi nga xam ne mu ci daara ji, Sëñ Babacar Ngom, fekk mu nekkoon Ngogom, ñu weccee mu dem Kaba, ma ñëw Ngogom. Waaw, nga xam ne fi mu ne gën na maa jege, daa mel ni nga xam ne fi mu ne ñu ngi servir Ngogom ci côté Réfane nii. Waaw, foofu daal lañ jaaragun ci wàllum jàngale mi, Sëñ Daawda. Waaw, Sëñ Daawda, ñu ngi leen ziar bu baax. Am yéen a ngi sonn ci kii bi arkalla. Waaw, xam naa bu ko defee njàng moom mépp itam, njàng moom boo ko waxee wax gëstu, boo ko waxee wax xam-xam, boo ko waxee tamit, boo waxee xam-xam tamit wax produire, mooy intaajaat yooyu nga wax, maanaam produire, génne dara, feeñal dara. Waaw, ci li nga jot a tënk ci njàng, li nga jot a xam. Loolu nag daa mel ni kii nañ ci li yaatu, wax dëgg fi Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla tawfeexal nañ ñuy bind ci ñaari anam yi nga xam ne moo am ci làkku arab wala làkk yëpp sax, muy poésie di sha'r way ak weser nga wax nasr. Waaw, ñaar yëpp rek dañ ciy bind. Ba sax bokk nañ ci li ñuy xaw a kii mooy daanaka yenn saa duñu xam lan lañ, fan lañu ëppalee liñ gën a bind, ndax liñ bind ci way moo gën a bari wala liñ bind ci weser moo gën a bari. Loolu yenn saa duñ ko xam. Bu dee ci wàllu way moom, muy wàllum shi'r, poème, bind nañ ci lu yaatu, wax dëgg fi Yàlla, ay xasaayid yu taqale ko ci jamono bu ne, waaw, yi ci ëpp rek jëm ci wàllum lislaam ak yoonu murit. Nga xam ne am nañuy jamono doon ko jéem a dajale, waaye xam naa tak yaatuwaay gi ak tasaaroo gi tax mujj ñu yeggale ko, dañoo mujj nekkaat ci yeneen yitte comme njàng mi ñu nekk ak yooyu moo ñu xaw a gàllankoor ci loolu. Ba tax na diwaan boobu nga xam ne ñu ngi ko doon dajale, dañ ko mujj ci ba yeneen jamono ñu jéem ko dajale, ndax kii moo xaw a bari. Waaw, xam ne bindoon nañ ko ci ay kayeek yu demee noonu, ak Facebook bi liñ ci tasaare ci yu demee noonu bari na. Waaw, ak ay gëstoog yooyu noonu. Bu dee wàllum téere tamit noonu lañ ciy bindee, wax dëgg fi Yàlla. Waaw, xam ne lum néew néew téere yi nga xam ne ay manzumaat la, dañ yu ñu wesaroon lañu way ko, war nañ ci am lum néew néew ñeent. Nga xam ne benn bi mu ngi jëm ci wàllum tajwid, riwaayatu Warsh, benn bi jëm ci wàllum arud ak kaafiya, benn bi jëm ci wàllum tasawuf, mooy mabadi ut tasawuf, les principes du soufisme. Beneen bi ñu ngi ci tazil wayu sëñ Basir woo mu defoon ci wàllu wirdul maxuuz. Bu dee ci wàllu way moom, muy wàllum shi'r, poème, bind nañ ci lu yaatu, wax dëgg fi Yàlla, ay xasaayid yu taqale ko ci jamono bu ne. Waaw, yi ci ëpp rek jëm ci wàllum lislaam ak yoonu murit. Nga xam ne am nañuy jamono doon ko jéem a dajale, waaye xam naa tak yaatuwaay gi ak tasaaroo gi tax mujj ñu yeggale ko, dañoo mujj nekkaat ci yeneen yitte comme njàng mi ñu nekk ak yooyu moo ñu xaw a gàllankoor ci loolu. Ba tax na diwaan boobu nga xam ne ñu ngi ko doon dajale, dañ ko mujj ci ba yeneen jamono ñu jéem ko Dajale ndax kii moo xaw a bari.